Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk, dama gis benn vidéo muy tasaaroo lool ci réseaux sociaux yi, moo xam YouTube, TikTok, Facebook, gis naa ko ci. Mu nekk ay gone yoo xamante ne wala ay nit ñoo xamante ne dañoo yor ay pancarte def ci photo docteur Ahmad Lo, photo Oustaz Omar Sall, photo Oustaz Alpha Ba ak kii di Bébé Rasta ak suma juumul ñeneen, ne ñii ñoom ñooy saaga seen kilifa diine yi. Après ñu jël photo yi, def benn discours ba pare jël photo yi lakk ko. Li ci jiitu, man li ma ciy wax moom mooy que ne déjà yéen a ngi tooñ Bébé Rasta. Ngeen gis muy saaga Bébé Rasta, ku leen wax ne moom salaf yi la, sunnit la, man de mësuma koo jàpp, ndax salaf yi du saaga kenn, du saaga kenn. Li muy def mooy woote jëmale ci yoonu Yàlla. Ndax docteur Ahmad Lo, mënoo leen indi benn vidéo wala benn audio boo xamante ni wax na ci wax joo xamante ni wax ju ñagas sax, waxuma la ak saaga, doo leen ko indi. Oustaz Alpha Ba tamit naka noonu, doo leen fi indi wax boo xamante ne saaga kilifa diine. Naka noonu kii di Oustaz Omar Sall. Ñooñu moom mën naa leen garanti que ne doo leen fi indi vidéo boo xamante dañuy saaga. Waaye nag dinañ yee nit ñi, dinañ jàngal nit ñi. Léegi nag su fekkee ne jàngal nit ñi loolu ngeen tuddee saaga, ah kon de bu yeboo ngeen bañ cee boole ñooñu te boole ci ñëpp ñuy wax ci lislaam. Waaw, ndax ñëpp ci loolu lañ nekk, ñuy wax ci lislaam. Beneen bi mooy dafa am benn vidéo wala benn audio boo xamante ne fan yii la passé ak yeneen i audio ay sunnit ñi ngi ko doon partagé, ma defoon ci benn jàngat, waaye loolu moom moo firndewu ci jamono jii. Vidéo yi nga xamee, audio yi nga xamante ne dañ ko partagé woon, ay nit dañ ci doon wax di wane ne sëriñ si dal leen nax ak yu demee noonu. Lan moo tax situation wu réew mi waxuñu ci, ñu ngi jàpp seen leader bi ak tam di ko sonal, seen ñi nga xamante ne ñoom ñoo bokk ci ñoom ñu ngi leen di jàpp, ak nguur gi ni muy def ak yu demee noonu, injustice beeg yu demee noonu, di wane ne dañ nañ ba set wecc ci sëriñ si, gëmatuñu benn sëriñ ak yu demee noonu. Ma wax leen ne leen def leen ndànk. Situation bi man nan laa ko jàngatee moom mooy que ne mooy Yàlla subhaanahu wa taala li muy wax naan ci bokkaalekat yi: wa ida rakibu fi lfulki daawu llaha muxlisiina lahu ddin falamma najjaahum ila al barri ida hum yushrikuun. Yàlla subhaanahu wa taala dafay wax ci bokkaalekat yi, nee na ñoom su fekkee ne dañoo nekk ci situation yoo xamante dafa critique, daawu llaha muxlisiina lahu diin, dañuy woo Yàlla sellalal ko diineem, wane ne daal sëriñ si daal du ñu dara, nangam nangam ak yu demee noonu. Xam nga jaamu Yàlla moom moo fi nekk, ibaadu yi liñ doon wax dëgg la ak yu demee noonu. Léeg-léeg sax nga gis koo xamante dañ doon partagé ay vidéo Oustaz Omar Sall wala vidéo docteur Ahmad Lo wala vidéo kenn ci oustaz yi, koo xamante ni wax na loo xamante ne xëy na peut-être moom moo leen arrangé, moom moo leen arrangé, wane ne dañ nañ ba set wecc ci sëriñ si. Loolu gis nga ko. Moo wax leen loolu, ma ne leen ñii bis bu ñu féexaatee comme ni yéefaru Màkka yi nga xamante ne bu ñu nekkoon ci géej, nga xamante ni duusu géej gi day ñëw, ñu ragal ne ñoom mën nañ des ci biir géej gi, dañuy dellu ci Yàlla. Ñii tamit bu ñu féexaatee ba nekkaat seen donkaasi gi ni kon noonu la ñuy defaat, dañuy continuer waat seen bokkaale Yàlla gi, ci loolu la ñuy nekk. Beneen jàngat bi nga xamante ne ma defaat ko ci mooy que ne ma ne loolu sax benn catégorie la si ñi ci tane, mooy ñi nga xamante ne ci jamonoy xat-xat dañuy delluwaat ci Yàlla, waaye bu ñu nekkaatee ci ak situation boo xamante dafa dal, ñu delluwaat seen bokkaale Yàlla. Ma ne loolu benn catégorie la, waaye beneen catégorie bi nga xamante moom moo ci ëpp ci ñii di wax nii, ñi nga genre yi nga xamante ne ñoom ñoo yore pancarte yi nii di wax nii ak di taal photo docteur Ahmad Lo ak yu demee noonu di leen diaboliser, mooy ñi nga xamante ne bu ñu nekkee ci naqar dañuy bokkaale Yàlla. Situation yi ñu toll nii dañ ciy bokkaale Yàlla. Bu ñu génnaatee ci situation yi nga xamante ne yii ñu nekkul, mooy ay jamonoy piyeex bi nga xamante ni seen nguur dafa falu wala li ñu bëgg am nañ ko ak yu demee noonu, dañuy continuer di bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala. Ndax lii nii ñàkk xel dëggantaan la. Yow di taxaw di wax, def say vidéo di wane ne diw day saaga mag ñi, te yow mënoo indi benn vidéo wala benn audio. Loolu wallahi azim jullit war na ko rus.
Nit war na ko rus, même boo nekkul jullit. Accusation boo xamante ni yow mënoo, buñ la laajoon ne la ana firnde bi, mënoo ci teg sa baaraam, lu dul ne dañ lay manipuler. Yàlla nañu Yàlla musal tasawuf. Yi nga tasawuf fi muy yóbbu xel doomu aadama, da ngay dem ba da ngay fàtte li la Yàlla subhaanahu wa taala wax ci ngay bañ di accuser nit te fekk yow amoo ci preuve. Ak tamit tubaab sax bañ na ko ba léeg-léeg boo waxee danaan la lan mooy sa preuve. Léegi yéen ngeen taxaw fii nii di wax lii nii te yéen amoo leen benn preuve. Bébé Rasta day saaga léegi, ndax dafa tax mu nekk sunnit wala mu nekk salafi? Loolu da ngeen ko mës a gis ci benn sunnit? Déedéet. Kenn ngeen fi gisoon koo xamante ni day saaga seen kilifa diine te da doon fayyu, mooy Ousmane Ba. Ku ko saaga woon ci kilifaam, moom mu fayu ci sa kilifa. Moom ngeen fi gisoon. Keneen koo leen fi gis tam noonu lay demee. Yéen yéen a koy saaga, moom mu delloo leen saaga bi. Waaye ñun ñu jël suñu propre initiative pour saaga seen sëriñ, ban njëriñ la ñu amal? Te ñun ñu bëgg leen génne ci lëndëm, indi leen ci leer. Ku la bëgg a génne ci lëndëm, indi la ci leer, ndax kooku dina ñëw di la saaga? Déedéet, kooku du ñëw di la saaga. Kon ragal leen Yàlla. Seen diabolisation bi ngeen def nii, ngeen teg ko ci kaw suuf, ngeen teg ko ci suuf, te xam ne yéen moomoo leen réew mi. Yéen ngeen bëgg a doxal seen pas-pas, léeg-léeg ngeen bëgg a weddi Yàlla. Bu leen neexee wax ne seen sëriñ Yàlla la, te kenn amul droit ne diw du Yàlla wala Yàlla kenn la. Bu leen neexee ngeen wax seen sëriñ yonent la, tuumaal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te ñun amuñu droit pour wax ne kooku du yonent. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën na àdduna. Yéen am ngeen am droit di wax ne lépp Yàlla la ci seen tarixa yi. Léegi ñun amuñu droit ñu ne déedéet, lépp du Yàlla, xul huwallahu ahad. Pour lan? Wala yéen da ngeen foog ne yéen moom Sénégal? Gis nga, dafa am lenn loo xamante ni mbokk bu nekk war na ko xam, moom mooy que ne gi nga ñii seen caaxaan yi li mu leen jaral ba ñu koy défendre, amuñu ci kersa, amuñu kersa ci Yàlla. Ñun suñu dëgg gi ñu nekk, nañ ko taxaw défendre ko, bañ cee am kersa, bañ cee am benn xalaat pour reculer ginnaaw, déedéet. Ndax bu fekkee ne jàmmaarloo dafa am, li Yàlla di wax rek ci yëfër yi, ñoom bu ñu leen dóoree, yéen ngeen dóor leen, mbir mi day metti ci yéen ñaar ñëpp. Dóorug jaasi wala dóorug yat wala dóorug lu mu mënti doon, ci ku mu dal day metti ci moom. Waaye dafa am bénéfice boo xamante ni jullit yi ak ñi nga xamante ni ñooy xeexal Alxuraan ak sunna bu ñu am, boo xamante ni bokkaalekat yi amuñu ko. Bénéfice moom mooy lan? Wa tarjuuna min Allahi ma la yarjuun. Ñun dañoo ci yaakaar ci Yàlla loo xamante ni ñoom amuñu ci yaakaar, parce que ñoom fi ñu fenk, fi ñu kii seen yaakaar, fi ñu def seen yaakaar day nax saay, day perte. Parce que wal amru yawma idin lillah, mbir yëpp keroog yowmal xiyam Yàlla moom moo ko moom. Te Yàlla ñi muy àndal mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo ragal Yàlla di ko wéetal. Yow nga nekk ci bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala ba pare di am looy yaakaar fële alaaxira. Alaaxira amoo fa dara, bu yeboo nga xam loolu, bàyyi nax sa bopp, dem jaamu ji Yàlla, bañ fay nekk di diaboliser nit, di jéem a défendre nit. Moo tax dafa am sànq benn commentaire bu am solo boo xamante ni maa ngi ko gis, mu ne waa tasawuf ñoom ñoo sonn, ñoom daal ñoom ñi ngi nekk rek di défendre ay nit ñoo xamante ni dañoo génn àdduna bu yàgg-yàgg, génn àdduna bu yàgg-yàgg. Demoo jaamu ji Yàlla, toppoo Alxuraan, toppoo sunna. Mu ne ko ñoom de ñoo yey def loolu. Li tax ñoo yey def loolu mooy que ne ñoom loolu lañ leen xamal, ay nit lañ leen màggal loo seen kanam ba ñu màgg. Ma ne ko nag benn xale da nga koy gis léeg-léeg muy fooye loo xamante ne da koy lor. Ñaata xale ngay gis muy fooye loo xamante ne da koy lor, moo xam xal, moo xam lu mu mënti doon, parce que xamu ko. Ñii tamit noonu la demee. Boo xamul Yàlla, xamoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xamoo Alxuraan, xamoo sunnaam, doo ko mën a jox gëdd. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran.